Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci jataay Minanul Baaqil Xadiim yi. Te nu am yéene jàngale buntub muñ ci téere boobu ñuy wax Minanul Baaqil Xadiim. Sëriñ Bachir radiyallaahu anhu mi ngi tàmbalee wax ji ci ni mi ngi ni sëriñ bi ab muñkat la woon, di santkat. Mu ne muñ ak cant nag ñaari mbir lañ yoo xam ne dañoo taqoo, lu ci mat rek day daal di indi la ca des. Foo fekk ab muñkat bu mat sëkk, ab santkat lay doon. Foo fekk ko am di sant it, bu ñàkkoon ku muñ lay doon. Mu wax ni Abu Talib al-Makki radiyallaahu anhu wax na ne sunu Borom tabaaraka wa taala dafa def muñkat yi ñu doon jiitu way ragal Yàlla yi. Mu ndi ni wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Mu wax it ni wax Yàlla it dëggu na ci bani Israayil ci sababu seenu muñ, ci seenu muñ. Wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani israila bima sabaru. Ana kalimatu rabbika, baatu bi Yàlla boobu mooy ban? Li mu waxoon ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwaarisiin. Suñu Boroom moo waxoon ci Alxuraan ne dañoo bëgg a xewal ñii nga xam dañ leen a doyadaloon ci kaw suuf, def leen ñu doon ay njiit, def leen it ñu doon suuf si. Waaye ñu loolu nag kàddu googu nag ña ko dëggal mooy ña mën a muñ, ña muñkat yi bani Israayil ñoo dëggal wax jooju. Abu Taalib wax ni muñ nag mooy téye sa bakkan ba du topp bànneexam, téye ko ci mu nangoo sonn ngir ngërëmul Yàlla, ak it téye ko ci mu sax ci topp Yàlla ak ñàkk a foqale. Bokk na ci muñ ba tey nga fexe ba téye sa bakkan gàkko ci jëflante bu rafet ak mbindeef yi. Jëflante bu rafet nag diggante nit ak nit mooy nga bañ koo lor, te bu la loree nga muñ ko, loolu mooy jëflante bu rafet. Ku mënti muñ doo ko def. Muñ it dépense, muñ it bañ a siikréew, muñ it jàmm. Bokk na ci ak muñ ba tey muñ lor, muñ it atte suñu borom yi, muñ ba ku la defal lu baax nga fay ko lu baax, loolu ba tey ci muñ la bokk. Ak it muñ ngir jataayoo ak Yàlla, te mooy sax ci ay ndigal bàyyi ay tereem, boobu moo ci gën a kawe. Xuseyri yu ca téere ba ñuy wax Ar-Risaala yaa seetle muñ ni muñ kat ñaari xaaj la, di ci am boo xam ne da koy fàggu, am ci boo xam ne kenn du ko fàggu. Waaye ba ñuy fàggu rek daf ko def ñaari xaaj, mooy muñ ndigal Yàlla yi ak muñ tere yi, muñ def ndigal yi, muñ bàyyi tere yi. Mu nag bi nga xam muñ gi nga xam ne kenn du ko fàggu mooy yiy jóge ci sunu borom rek, muy ay dogal di ñëw, di ay nattu ak yu mel noonu. Yooyu moom mooy muñ gi nga xam ne yoon nit ki ñëw ci dafa jóge ci kaw rek ñëw. Yi ci des nag da ngay muñ ngir topp ndigal yi, muñ ngir bàyyi tere, loolu mooy li ñuy fàggu. Mu wax ni Ibnu Abbas radiallahu anhuma wax na ne muñ ñetti anam la, te mooy muñ joxe farata Yàlla yi, muñ ngir bàyyi mu araamal, ak muñ nag musiba yi ca dal gu jëkk ga ba mu ne teel rek nga mën koo muñ ci njëlbeen ga. Sëriñ Basiru gàtt tënkaat wax ji daal di ne nag kon xaaj yëpp nag ñaari xeet képp la, mooy bi nga xam ne dafa dëppoo ak bindub doomu aadama ak bi wute ak moom. Moo xam ne Imaam Xasaali wax na ni xeet wu jëkk woowu te mooy bi dëppoo ak bànneexu bakkan, muñ gi nga xamante ni dafa dëppoo ak bànneexu bakkan, muñ li dëppoo ak bànneex mooy muñ wér-gu-yaram ak jàmm ak alal ak daraja ak bari ay mbokk ak yaatu ay sabab Ak bari ay ñu la topp, bari ay taalibe ak mboolem yi ñuy bànneexoo ci àdduna rek. Loolu mooy xeet wu jëkk bi nga xamante ni dafay dëppoo ak bànneexu bakkan te ñu war koo muñ. Mu wax nag nit nag aajo woon lool muñ ci yii, ndax yooyu kat bu téywut bakkanam rek topp ko rek mën naa dem ba yóbbu ko ci sékkéréw, mën na ko yóbbu it ci mbewte, te muy yim bu jox muy ak wér ak jàmm ak alal ak daraja ak bari sabab ak bari ñu la topp. Boo muñu, boo mënta muñ de mën laa yóbbu ci sékkéréw ak mbewte. Moo tax am na ñenn ci nit Yàlla yi, am na benn nit Yàlla boo wax ne ab nattu moom jullit bu ne mën na ko muñ, waaye jàmm de ku dul ab Siddiq doo ko mën a muñ jàmm. Sahl ibn Abdillah at-Tustari daan wax ni muñ jàmm moo gën a jafe muñ ab nattu, muñ lu metti, muñ lu neex moo gën a jafe muñ lu naqari. Noonu la lenn ci saxaaba yi waxe woon ni ñu ko dañoo nattu woon ci fitna yi métit ak i tartar ñu muñ ko, waaye bi ñu nattoo ci fitna, bi ñu nattoo ci mbégte nag mënuñ koo muñ. Te mooy mën nañoo muñ lu metti, waaye bi ñu demee ba futuhaat yi ñëw, ñu bari ñëw daal di toppaat seen bakkan ci anam goo xam ni wuute na ak loolu nañ daan dund jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu wax ne dañoo natt woon ci tartar ñu muñ ko, ñu natt ñu ci lu neex mënuñu koo muñ. Kon muñ jàmm, buñ ko waxee mooy nga bañ koo jàmm ji nga bañ koy def ci lu wuute ak li suñu borom di digle. Muñ am koom mooy nga bañ a fab koom mi di ko toppee bakkan, di ko toppee bànneexu bakkan. Muñ xéewal it mooy nga bañ a dimbali ko xéewal googu ci ak mooy Yàlla. Mu ne ab jullit nag ni mu aajowoo muñ tartar yi, aajowoo muñ ak ñàkk, aajowoo muñ lor, noonu la aajowoo muñ jàmm, muñ lu neex. Kon lu neex ku mënta muñ ba tey mën nga caa jaar ba yàq lu bare bare. Moo ne xeetu ñaareel wi mooy li dëppwut ak bànneex. Loolu nag benn mu doon loo xam nit ki moo koy tànn, jàmbee koy tànn, lu mel ni topp Yàlla ak mooy Yàlla, wala mu mel ni musiba yi ak xew-xew yi jóge ci kaw di ñëw nga xam ne yoon nit ki ñëw ci. Li Imaam Xasaali wax nag dafa mel ni dafa firi rek li ko jiitoon, day firi rek la nekkoon ci Risaala Xusayriya, mu la Imaam Xasaali wax noonu ngir tafsir loole. Sëñ bi si wax ne bu fekkee ne noonu la demee, kon muñ benn mu nekk di farata mbaa mu doon ngëneel. Muñ bi farata mooy muñ topp Yàlla ak muñ bàyyi mu Yàlla, loolu farata ci nit ki. Muñ bi nga xam ne ngëneel la mooy muñ di financer dépense yi nga xamante ne du lu war, ak muñ bañ a fayantoo. Muñ ànd ak Yàlla bu ñu ko waxee mooy nga muñ ay atteem, muñ ay dogalam, ak it di muñ ci xew-xew bu metti ci yow ci ba muy doog a agsi, ci teelu jëkk la, teelu jëkk ji bañ a mer, bañ caa jàmbat, bañ a tuumaal suñu borom dara. Mu wax ne ni ñu séddalee muñ nag buñ ko xoolee dafa mel ni kon ñeenti xaaj la, ñeenti maqaam la. Maqaam boo ñu wax sabrul aadiliina, muñu ko way maandu yi, te mooy fa jasaawu sayyi'atin sayyi'atun misluhaa, mooy ku la ni fuufu mpes mu ne ko ni fuufu mpes, ku la tooñ nga fayu, lu na lu metti lu la nit def nga fayu, boobu mooy muñu ko way maandu yi. Bu ñaar bi muñu way wakkiirlu ci Yàlla, te mooy muñ lor juy dikk ju mën a rek. Bu ñetteel bi mooy muñu koy gërëm luy sabru raadin, te mooy atte Yàlla yi atte nga nangu ko ci yaa dox, la muy digle nga koy def, la muy tere nga koy bàyyi. Ñeenteel bi mooy muñu koy ragal Yàlla yi, te mooy mu tudd sabrul muttaqiina, ci jotaayoo ak Yàlla ak sax ci bunt ba ak nag amuk waaye ca la nga nekk. Xuseyri yu nettali na jële ci imam Junaydi mu wax ni doxe ci àdduna jëm alaaxira day yomb na jullit yëpp, waaye li leen jafe di jafe nag mooy gàddaay mbindeef yi ngir jëm Yàlla, loolu moom lu metti la. Waaye nag mun dox ba tey doxe ci sa bakkan, jóge ci sa bakkan jëm ci Yàlla ba tey jafe na, waaye la gën a jafe nag mooy muñ ànd ak Yàlla tabaaraka wa taala ci la muy dogal, la muy def, lay neex ak lay naqari muñ ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ginnaaw bi ngeen dégloo waxtaan bu am solo boobu ñu àndoon ceeg Serigne Bassirou Mbacke Khelcom, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp chaîne bii di HDP Religion. Di leen wax yéen ñi abonné gul ngeen abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi, di bës like bi tey partager vidéo yi. Di wax nag son bi daw ci suuf muy son Serigne Bolle Mbaye Mafatihul Jinaan, bëri na ñu koy laajte. Incha allahu rabbi dinañ dugal son bi ci canal Telegram bi, description vidéo bi, maanaam suufu vidéo bi di ngeen fi def benn lien Telegram, boo fa duggee di nga mën a am son boobu. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koorug jàmm. Jërë ngeen jëf.
إن الذين بايعوا الرسول